Bii Ndoy moo ko laaj, benn xaritu Ndoy. Nee na góor a ngi goo xam ne am na soxnaam, wala neexee jël ko yónnee ko ko. Benn góor a ngi boo xam ne am na soxnaam. Ndoy nee na xaritam a koy laaj, benn copain. Nee na kii dafa am soxna, su demee ba tëdd jot mu soxla soxnaam pour séq ak moom, soxna si daf ko naan sëy am na lu koy jiitu, mooy lekk yàpp, naan boisson. Soo ko amee sa guddi dana neex, soo ko amul sooyee boo tëdd ba suba, boo ko amee rek bismillah. Moom daal charte bi mooy yàpp, boisson, mel ni kuy bëri ji nag. Ti kaay ma wax la benn affaire Ndoy, góor bu dee sëy bu normal la, bu dee sëy bu normal, bu ma sëy gone yi def di sëy bu normal, su dee sëy bu normal góor moo sonn mais jigéen du sonn. Am déet? Kon góor a waroon wax ne su ma lekkul yàpp, naanuma boisson en force, du ma mën a sëy. Am déet? Waaye moom mi nga xam ne du ca dara, su ne tànk lekkul yàpp, naanul boisson, du jox boppam jëkkëram. Kon Ndoy, ndaw soosu businessman la, day commerce ci awraam. Loolu nag la ñuy tuddee ci charia, naa la wax àtte bu sew, loolu la ñuy tuddee shibhu zina. Shibhu zina la tudd. Lu muy firi ci olof, mu ngi mel ni kon sa jabar léegi nekkatul sa jabar, parce que bu dee bala nga ko jot da nga koy fay baa nga jox ko dara, kon ça veut dire da ngay jënd moomatoo. Ñu ne kon loolu mooy rakku njaalo. Kon waxtu wu ñu sëyi ci condition yi rek def nañ rakku njaalo. Fay sa jabar mu doog laa jox boppam, laaj la dara nga jox ko mu doog a nangu, yooyu ci système commerce la bokk. Su dee boo joxewul doo ko xam, sibu zina la. Kon daganul, xaraam na. Nañ teel a jubbanti ndaw si mu xam li muy def, tegu ko fen. Leer na. Waaw, man ko yónnee daara ju mag yi itam. Loolu mooy sibu zina. Bàyyi Ndoy, bàyyi muur, góor ñu bari nag ñu ngi bëgg a dee. Lee am na paa yu sonn ndeysaan, am na xale yu góor yu sonn di. Xam nga boo gisee yonent bi daan wax ne bu ngeen di takk, takk leen ku ñu yar ci diine, nitu diine du lore. Mais bàyyi muur fekk jigéen joo xam ne.